Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, gis ngeen kii nii, vidéo la nag boo xamante ne boo ko gisee da nga naan dafa reetaanlu, waaye nag vidéo la boo xamante ne bu bëri ay jàngat. Ndeysaan, kii nii dafa tiim lii ñu yett nii, nga xamante ni yéefar yi moom la ñuy def laataa ñoo dugg ci lislaam, moom la ñuy def ay yàlla di ko jaamu. Ndeysaan, léegi nag waa ji mi ngi jël bant bale, gis ngeen ko, jëlul yat de, bant bale la jël di leen ko cawee. Bant bale nga xamante ni gis nga ni mu tuutee, moom la leen di cawee. Koo xamante ni yow bant bale bi mënoo koo fekk pour mu dóor la, mooy bant bale li gën a ndaw mënoo koo fekk ci dóor yi, waxuma la ak nag buñ la ngàddoon yet. Lii liñ ciy jàngee moom mooy que ne ñi nga xamante ni tamit dañuy dem ci bàmmeel yi, bàyyi fi yàlla, di ñaan keneen ku dul yàlla, di fa am leen luñ fay sàkku. Néew yooyu noonu soo leen doon dóor bant bale yi sax, ñoom duñ ko yëg, duñu mën a def benn effort. Gis nga boo gisee booy yi la ñu defoon fële wala ñoo ñu defoon fële Kaolack, dem sulli nit taal ko, te fekk ne yow amul benn réaction bu mu mën a def. Naka noonu tamit ñi ngeen di ñaan ci biir bàmmeel yi, boo leen sulli woon taal leen wala ngeen leen di dóor ay yet, amuñu benn réaction bu ñu mën a def ci fekk yet yi. Kon loolu lii day wane ne yàlla subhaanahu wa taala moom mooy kiy jëriñe, mooy kiy lore, mooy kiy rey, mooy kiy dundal, mooy ki jara yaakaar, mooy ki jara ñaan, mooy ki jara wékk say mbir. Nañu seetaan vidéo bi. Aha, reetaanlu na nag, waaye vidéo la boo xamante ne nit mën na cee jàngee. Gis nga, gis ngeen ko, xam naa problème connexion la. Mi ngi dóor yi nga xamante ni ñoom moom lañ doon jaamu. Laa ilaha illallah. Lii la suñu maam Ibrahim defoon ba mu ñëwee fekk ci xërëm yi ci kaaba gi, mu toj xërëm yépp ba mu des bu mag bi, wékk fa lam ko doon tojee lu mel ni semmiñ. Ba ñëwee naan ko: "Yow Ibrahim, xanaa yow yaa def lii suñu yàlla yi?" Lan la leen wax? Daf leen wax ne leen: "Laaj leen yàlla bu mag bi su fekkee dina wax." Mu ne leen sax moom moo ko def, waaye laaj leen ko su fekkee ne moom dina wax. Loolu foofu la mu leen doon jàngal, la mu leen doon jàngal moom mooy que ne segam kii mënu leen wax ki toj yàlla yi, kon naka ngeen di yaakaaree ci moom di ko jaamu, bàyyi fi yàlla mi nga xamante ne mooy moo xam li ñëw ak li ñëwul, moo xam li nëbb ak li feeñ. Kon gis nga ko, ñi ngeen jàppee ay yàlla te duñu yàlla, gis ngeen ko ñu ngoog. Moo tax dafa am benn waaye ndeysaan nee na ma moment bi dama mere sufiyanke yi, sëriñ si. Mu ne li tax mu mere leen, parce que ñoom ginnaaw bi mu xamee dëgg, xam ne ñii dañ ko tardé loon, dañ ko doon sànq, nee na ñoom ñoo nekk ay noonam yu njëkk. Gis nga boo demee ba comprendre diine, lu raw lii di nga ko def ñi nga xamante ni ñoom ñoo la doon gàllankoor ci yoonu yàlla, comme lu mel ni xërëm yi ak ñi ngeen jàppee ay sëriñ ak yu demee noonu. Gis nga ko, ndeysaan, koo xamante ni bant bale sax mënu koo fekk, lor bu doon jëm ci moom mënu koo fekk, yow yaa koy yett de. Moo taxit seen sëriñ si tam yéen leen di dundal, gas leen, suul leen, defar seeni bàmmeel ba pare ngeen wëlbatee ko naan rek leen di ñaan. Xam nga li mooy ñàkk xel.
Yàlla mu ne amwaatun xayru axya wa maa yasuruuna ayyaana yubaasun. Mu ne ñoo xamante dañoo dee, dunduñu. Ñoom bés bi ñu leen di dekkil sax ñoom duñ ko yëg, dañuy jékki-jékki rek dekki. Bu ñu dekkee ñu ne man baasana min marqadina haada, ana ñun kan moo ñu yee suñu tëddaay bii nii? Waaw, koo xamante ni yëgul sax li xew, après nga dem foofu noonu ne danga koy ñaan wala nga koy yaakaar àdduna ak alaaxira, te moom xamul sax ndax.